Ko daal. Waa Atta nag, ah, lii la moo taxoon man ma yàgg laa teg bët ci kër gi. Mais sooy mante beeg cristal bi de ni ma ko defalee nii. Tàng na, tàng na. Mais defal nànk rek balaa yaa saal bi ñëw. Atta daal, yow Atta man su ma la amtoon nii.
Waaw baay, tey koor gi métti na gars yi. Kii ko nag muy jël ñu nelaw heure bi. Soo xaaral, xaw ma la ko war a def. Xaaral, laa ko war a def. Wala jógoo tey nii. Ay maam boo def nii. Après kenn xaw ma lay def nii.
Waa Atta, waa Atta, man la neex ndigg de, neex ndigg.
Waaye muy génn xaw ma lay def.
Ah, ana Atta?
Jugal fi mu naan Atta, Atta dafay nekk. Yow nga jàppoo. Nekk naan ay ana Atta lii jënd bi.
Ku ko déplacé?
Loolu bi mu naan ko nga déplacé.
Ana Atta?
Man xanaa lu mu doon génn.
Maag Atta ñoo nekkoon léegi. Ku ko déplacé?
Mu naan maa Atta ñoo nekkoon léegi. Lu mu doon gént de, koor gi la jàpp.
Lu mu doon génn?
Koor gi la jàpp moo tax.
Man de maa ngi mel ni ku nekkoon àjjana, sama xol bee ngi mel ni wanagul woon.
Waaye pourtant yaa ngi ci kër gi.
Kon damay gént.
Da ngay gént kay.
Kon damay gént laa.
Waaw, da ngay gént bu ma sonal waaye.
Loolu mënta nekk.
رمضان ليتك دوما قريب.
Nekkoo aljana, yaa ngi fii ci kër gi.
Man de sama xol bee ngi mel ni wanagul mbott.
Waaye wala ko mbott ak wala ko jinax ci yam. Ko jom booy jugal. Ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xale.
Waa Zal, ça va?
Naa def? Yaa ngi jàmm?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ci jàmm bu baax.
Yéen nag tey mère bi yéen la ma bàyyi.
Waaw.
Ah, ñu la bàyyi.
Daa génn, daa am fu mu dem moo ma àgg.
Waaw, waxoon nañu ko de daa
Waaw kay, daf maa oo pour toggal leen ndogu.
Kon yaay ndogu ndogu li?
Man maay togg ndogu, maa koy togg.
Yomb gaay na.
Waaw. Gaay dina mel ni def nii.
Man maa ngi dugg ci waañ bi commencé waañ te man mère bi waxoon na bagage yaa ngi ci biir.
Nay gaaw, nay gaaw, nay gaaw, rang mu naan kañ rek, seere mu naan ci.
Doy na.
Lii ci gis na ñaar ngeen xam nga omelette leen ko. Ça va kay moom.
فالشوق طال.
Ah, lii mën naa def piir, xam nga dem marché jëndal leen jën, jën yu mag def ko piir moom.
Booy, mère bi nekk ko fi gaay, nañ dem bàyyi ci biir ma taayam xale bi.
Booy si booy ba wóor na booy, booy wóorul de.
Ku ànd ak man doo ragal. Nañ dem ma ko.
Booy Wóorul de.
Naa ko ma koy jàpp su ma amee dara nga am dara.
Mais mère bi ñëwee dangay am problème rek, te man damay am
Naa ko gérer. Ñu gàddaay dem ñu xaar.
Nañ dem, nañ dem. Booy ba wóor na booy.
Waaye sant xam nga ne man du ma seen morom, dégg ngeen.
Mère bi nekk fi kay, kenn nekk fi, yaa ngi gën a baax.
Luy mère bi nekk fi? Yow Zale, lii mooy lan yow?
Ah, yaa
Yow nii ngeen manqué respect Atta. Xam ngeen da ngeen a yebaate, man du ma seen morom, dégg ngeen lu ma leen digal. Boo leen bëggee morom da ngeen ko uti. Waaye bàyyi fii laay bàyyi reer bi nga xaw ma, fii laay bàyyi ndogu bi nga xam.
Mère bi nekk fi. Si palaat.
Eh, sa loxo, fii laay bàyyi ndogu bi, soo leen paree ngeen togg ko seen bopp, maa ngi wut ku leen ko togg maa ngi pare.
Ku bëgg jaw la moo xool sa ñaawaay bi. Say mère bi ñuy dana ko wax. Am sa wax dana ko wax mu soo noppi woon rek fu mu yemoon dem toog feeñ toog lépp dina si fekk.
Waaye boobu lii bu réussir dem naa yóbbu école. Dama tàngoon nag.
Ñaawaay bi boo xool waaye yow.
Waaw, dimbale ma yow, man fu ma tàngee 100% yaa ngi fekk 75%.
Ay bàyyi mu naan ay sax.
Mu taxaw nii sama affaire yi wàcc ma door a génn. Fekk sama loxo ba mu wàcc laay def. Ma nit maa ngi mel ni ko wor tey maa naa ni ndox.
نور الهلال أقبل تعال فالشوق